Comme niñ ko waxee, ñu ngi ci waañ bi di jël Baay Faal yi ak Yaay Faal yi nga xam ne nuñ dugg see ci waañ bi. Sang baa ngi nii ne ci wàllu café geeg yooyu yëpp. Mën nañoo xam nan ngeen dugg see ci waañ bi ak bis bi.
Bis bi tey dugg si nañ, xëy si segg café, jaamu Yàlla yi naan nañ ci, Baay Faal yi xewloo nañ café gi. Ñun moom at mu jot ñoo yeyoo café gi di ko defar. Suñ noppee sikar yi ñuy sikar yi yëpp ñoo ko yeyoo di ko barkeeloo. Dëgg Yàlla, biñ xëy see defar nañ café gi, ñu ndékki, def ndékki, wàcceen ñaari kaamil, jàng ay xasaayit, toog ñi ngi xaar añi pare nag. Bu ñu añee ba pare daan bernewaat ci café yeeg boisson yeeg yooyu noonu. Suñ noppee daal bëgg nañoo wa jébbal daayira bi nga xam ne at mu jot dañ ko jébbal sëñ bi mu ñaanal ñu. Suñ noppee ñu fas yéene jàng ay xasaayit ak sikar ba guddi yi sori si kattanu Yàlla, waaw.
Bés bi nag moom, comme gis nga bi ñu xëyee, Yàlla dogal na ni dañoo nekk ci wàllum cetu kër gi, ndax ku nekk xam na ni suñu diine ji moom diine set la avant tout. Barab yi lu mu mënti nekkee, lekk yeeg yëpp baax na, waaye dañoo war a jiital li nga xam ni mooy set gi. Ci la ñu nekk bale barab bi, li ko dalee ci kaw ba ci suuf yëpp ñu setal ko. Bi ñu paree daal di jublu ci li nga xamante ni mooy mbirum ndékki yeeg yooyu. Bi ñu paree nag la ñu wàcc si fii si waañ bi, da nekk ci nii ba nii nii ñoon ñu ngi si añ bi, pareeguñu.
Nekk si berne bi daal di si añ bi pareegul, buñ paree tegaat reer beeg yooyu.
Waaw, loolu la, comme que bis bi moom jàngum alxuraan yeeg xasida yi, waaye berne bi pour suñu mbokki njaayeen yeeg yooyu daf Waaw.
njaayeen yi ci la. Ndeysaan, jërëjëf. So ba tey comme niñ ko waxee, ñu ngi si waañ bi taxawal ak Yaay Faal yi. Kii ku ko xool xam ne mooy Yaay Faal bi ne ci café geeg yooyu. Soxna si, nuyu naa la.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Man Yacine Fall.
Ah, soxna Yacine Fall. Tey nan ngeen préparé màggal gi ak ni ngeen nekkee ci waañ bi ci wàccaay café geeg yooyu noonu ak xéwal yi pour berneel ko jaam Yàlla yi fi nekk?
Ah, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, ñu sant Serigne Touba bu baax. Xam ne lii fi am yëpp moom la, kenn du Serigne Touba. Gis nañu si waañ bi di préparer gan yi pour di leen jox ñuy lekk café gaa yi fi ñu ñoo koy segg di def lépp loo xamante ne saa bis bi kii na ko rek dañ koy def ba mu jeex tàkk. Ñu sant bu baax nag sëñ Rahim, muy sunu sëriñ, nekk sunu mag, taxawee ñu si côté bi bépp nag. Ñu koy ñaanal fanam gudd, Yàlla may ko xéewal ba luñ def fii ren, bu déwénee ñu def lu ko ëpp. Di lay ñaanal tamit yéen seen télé bi, fi ngeen bëgg mu àgg fa, Yàlla na ko fa Yàlla àggale. Yàlla defal leen jàmm ak sutura ak xéewal, ngeen yokku comme jumaay Touba ji ni muy yokkee si barki Seydina Mohamed. Ñuy sant Serigne Touba bu baax, ñun Serigne Touba rek lañ am, ay taalibe Serigne Bamba lañ rek.